Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen juróom-ñaareelu jotaay ci waxtaan yi ñu tuddee waajal màggal 18 safar. Tey nag tomb bi ñu bëgg a waxtaani, incha allahu rabbi, mooy génn àdduna ak Maam Mor Anta Sali, waajuru Sëriñ Tuuba. Boo demee ci Irwaawu Nadim, ak Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana ma ngay fay nettali ne moom day moo nangoo ci làmmiñu Sëriñ Tuuba, mu ne ko ci benn bésu altine ci la Maam Mor Anta Sali doon fësal ay màndarga yuy wane ne mi ngi ci waajtaay ngir bëgg a dem, mi ngi ci waajtaay ngir bëgg a dëddu àdduna, dëgmal boroomam. Sëriñ Tuubaa nee na ba ma nemmee ko ci moom màndarga yooyee, ca laa toog fa tolloog bopp ba, ma wàcce fa kaamil ba ba mu jeex tàkk, Baqara ba Naasi, daal di ko koy tëflil ca bopp ba. Sëriñ Tuubaa nee na ba ñu demee ba ca guddi ga di guddik talaata, ca la ruuxu Maam Mor Anta Sali ga daal di dog, mu wuy ji boroomam. Ñu daal di xëy nag di ko jébbali boroomam. Mbooloo mu takku gunge ko. Fan lañ koy jébbale boroomam? Ca dëkk ba ñuy wax Deqale. Deqale benn village la ci village yi aju ci Kokki, nekkoon ca wetu Mbakol. Nee nañ keroog Sëriñ Tuubaa ma nga woon ca mbooloo ma doon gunge Maam Mor Anta Sali ca këram gu mujj. Waaye boo ko xoolee, seetlu ko bu baax, ma nga doon dox ak tànkam. Léeg-léeg kenn ci taalibe yi jegeñal ko waruwaay, comme lu mel ni ki fas, ngir yërëm ko ci dox bi, bëgg mu yéeg ca. Waaye Sëriñ Tuubaa day fësal ak gàntal. Loola day wane ne mi ngi wormaal waajuram donte génn na àdduna, waaye itam mi ngi wane ak woyof. Bañ demee ba fañ ko war a jullee, mbooloo ma ka ñu jiitaloon mu jullee Maam Mor Anta Sali mooy Sëriñ Tayba Ndumbe Maar Sill. Kon Sëriñ Tayba Ndumbe Maar Sill moo jullee Maam Mor Anta Sali mi waajuru Sëriñ Tuubaa. Ba mu jullee ba noppi, ba ñu denc Maam Mor Anta Sali ba noppi, Sëriñ Tayba jibaloon na ay kàddu ca mbooloo ma, kàdduy waaraate, kàdduy ñaan, kàdduy njaal. Ca biir kàddu ga nag mu daldi woo Sëriñ Tuubaa ne: "Ana Cheikh Ahmad Bamba?" Fekk Sëriñ Tuubaa ma nga woon ca catu mbooloo ma. Ba mu déggee woo giñ koy woo, mu daldi ànd tuuti, daal ne ko: "Ñoo ngi nii." Mu ne ko: "Jege sil." Mu jegewaat tuuti, ne ko: "Ñoo ngi nii." Maanaam Sëriñ Tuubaa buggutoon a jéggi mbooloo ma. Loola mooy ak woyof, ndax Sëriñ Tuubaa dafa diisoon gann ci baatin, waaye woyofal boppam ci zaahir. Loolu la ñuy wax dafa boole efficacité ak effacement, te ñaar yooyu boole leen yombul. Ba Sëriñ Tuubaa jege see tuuti, Sëriñ Tayba ne ko: "Ñi ngi lay jaal li ñu bokk, di sàkku ci yow nag bu ñu demee ba dëj bi weesu, mbooloo mi wàññeeku, ñu def benn délégation boo xam ne ña koy composé mooy sa wëllërey waajur wu tedd wa, yow mii nga ànd ca. Ñu dem ca Lat Joor sàkku ci moom ginnaaw bi ñu ko jaalee, ñu dem ca Lat Joor jaal ko wëllëreem, xaritam, soppe muy Maam Mor Anta Sali, waaye itam sàkku ci moom mu teg la fa mu tegoon waajuram bu tedd wa, ndax Maam Mor Anta Sali qaadi la woon bu nekkoon ci wetu buur boobu di Lat Joor, di ko àtteel àttee lislaam." Keroog Sëriñ Tuubaa lan la tontu Sëriñ Tayba? Dana ko: "Kàddu yi njaal yi nga xam ne yëkkati nga ko de, ñu ngi la ciy sant, di la gërëm, di la ci ñaanal Yàlla fay la ci yiw, ndax loolu la jullit séq ak moroomam. Amaa nag dem ca Lat Joor di sàkku ci moom mu may jox benn poste wala benn ndomba tànkul àdduna, loola soxaluma, loola itam man ëppante naa ak loolu." Keroog nag dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa ba mu jibalee kàddoom googu dey, kàddu gi jur na ñetti xeeti réaction. Réaction bu njëkk bi mooy ñi tolloog waajuram ci ay at ci zahir, ñoom xam nañ ne Sëriñ Tuubaa mii day, donte ñoo ko mag ci zahir, waaye moo leen kawe ci baatin fuuf. Beneen réaction bu ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg boroom xam-xam ak nitu diine di am dignité, keroog kontaan nañ lool ci tontu Sëriñ Tuubaa bii. Beneen xeetu réaction muy bu ñetteel bi mooy ñi nga xam ne àdduna rek moo leen soxal ak koom-koom te ànduñoo ak xam-xam, ñoom dañoo jàpp ne Sëriñ Tuubaa nii mu tontoo am xel lalu ko. Maanaam léeg-léeg nga gis ñu lay jox benn offre bu am solo ci àdduna, nga décliner offre boobu, nga rejeter offre boobu wala proposition boobu Ñi xamul dañ naan kii est-ce que wér na? Day mel ne, ngeen baal ma ci baat bi, ñi xamutoon Sëriñ Tuubaa bi mu gàntalee poste bu neex boobu ci zahir ci wetu Lat Joor, dañoo jàpp ne kii xëy na tontoom bi xel mu mat lalu ko. Waaye keroog Sëriñ Tuubaa tontu na leen moom itam ci ñaari qasida, benn bi di qaalu safihun li sarfi anhumu basari ba qasida ba jeex, beneen bi di qaalu li yarkan li abwaabi salaatini. Mais ginnaaw bugguñu waxtaan wi di gudd, dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay incha Allah. Ñu ngi leen di ñaax bu baax ngeen ñëw abonné ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñuy vidéo, di ko commenter, di ko aimer ak di ko partager. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.